Journaliste yi, média bi fay ñoom, loolu deux secondes, deuxième lañ koy def. Deuxième lañ koy def. Soo amalee entreprise bi, xamal ne entreprise boobu ay salaire lay fay, ay taxes lay fay, te ay Sénégalais la koy fay. Mais su fekkee ñoom ñi jiite réew mi dañuy favoriser ne su fay salaire jotee rek, on bloque tout, fay salaire rek. Bon, nañ leen nañ fay salaire, nañ fay entreprise yi, ñoom tamit ñu fay salaire, loolooy tax dëkk bi neex.
Alors ci situation réew mi laa bëgg poser une question jëm ci actuellement ñu ngi jëm ci période Tabaski. Ñu gis ne même am na ñu baree bari ñoo xamante ne fayeekuwuñu sax li nga xamante ne moom moo di salaire. Am na ñu daan def ay politique sociale, surtout ci yenn mairie yi. On gis nañ ko ci mairie bu Pikine, 100 millions la génnee, nit ñi fanaan fa pour wut ndimbal 50 000. Alors ci sa mairie, ndax yow da ngay def politique sociale boobu pour permettre à ces Sénégalais yi nga xamante ne seen loxo jotu seen ginnaaw, pour nga jàppale leen un peu ci Tabaski bi, ndax gis nañ ne actuellement crise bi secteur yëpp la laal, surtout secteur informel bi?
Waaw, xam nga ñun, alhamdulilah, mairie Kaolack ñun dañuy teel a traité suñ salaire yi. Xam nga léeg-léeg nag dana am ci mairie yi teel a duñ teel a traité. Ñun traité nañ ba fay nañ leen, fay nañ leen, jox leen avant Tabaski. Loolu moom je pense que def nañ ko. Liñ li des moom mooy social bi moo génnagul. Mais je pense que tey waxtaan naa démb ak directeur général du Trésor en personne, maa ko wol sama bopp, et je pense que ce sera valable. Il a trouvé une solution en manuel et je pense que maa ngi dalal xelu waa Kaolack. Aide sociale bi ñu waroon def àggul 100 millions, waaye dana ko jege, ndax maire yi day def, man ma def sama loxo bopp, am na ñeneen ñuy def. Et je pense que ñun ñëpp, ñun suñu maire, ñun ñëpp presque ay opérateur économique, danañ ko def. Yaakaar naa semaine prochaine danañ ko mën a joxe aide sociale. Mais gis nga, du loolu mooy solution. Chinois yi dañuy wax: quand vous gérez du social, vous créez autant de social. Social baax na, mais social dëgg mooy créer nit ñi ay emploi. Gis nga, man politique sax ba ma koy def ak nit, li ma lay njëkk a wax mooy kaa ma jàppale la nga man dara, ndax man li ma bëgg mooy ànd nawle. Su fekkee chaque jour soo xoolee sama buntu kër ne ma jox ma dara, may ma dara, bu yàggee dama la respecté, dama la respecté. Loolu moo am solo. Je pense que il faut que ñu dem ci dynamique gu jàppale nit ñi ñu am liggéey, jàppale nit ñi la ñuy jaay ñu man cee jariñu, jàppale nit ñi ñu mën a yokk, ñu mën a def lépp daal. Loolu mooy li ëpp solo ci bëgg a concentré wu ci social, ci social, social. Man je pense que foofu laa gën a gis. Beneen bi ki des tamit mooy, xam nga, bon, je pense que ñëpp fay nañ. Ah, man yaa kii waxuma maire, mais état bi fay nañ ñëpp seen salaire ci état bi, ci état bi waaw, surtout.
Tabaski bi.
Waaw, parapublic bi, waaw, am na parapublic bi, am na, waaw, mais.
Xaalis amul quoi.
Ah.
Xaalis amul ci réew.
Non, est-ce que du waa xaalis, bon. Mais dëgg la, ñun ñi sax, ñun ñi CCBM, ñun ñi CCBM.
Tout à l'heure.
Yéex nañoo fay suñuy salaire. Ah, parce que xam nga, quand l'état s'arrête, même boo liggéeyul état, même boo liggéeyut ak état, Da ngay gis keneen ku la war a fay, kuy liggéey ak état.
Ngay taxaw. Du la fay.
Waaw, ñun fex ñun CCBM tey daanañ liggéey ak état lu bari, mais compte tenu que la situation est changée, du sax ci régime bi, ah, depuis 2019 dañ changé orientation, di defar ay camion di jaay, xaw a wàññi sax suñ relation ak état. Mais da ngay jaay kenn koo xam ni camion mu defaloon la échéance pour fay, mais ay travaux yu mu daan defal état la, état fayu ko, après day répercuté wu ci yow.
État tam na fay, comme ça ñoom tam di fay ñeneen ñi.
D'accord, monsieur le maire, man j'ai une question purement politique ci li nga xamante ni moom moo xew ci réew mi. Le président de la République dafay ubbi dialogue suba, war ko étaler sur 10 jours. Le premier ministre dina dem Assemblée nationale ginnaaw suba pour li nga xamante ni moom mooy question d'actualité yi. Yow, est-ce que dialogue bi président di woote di nga fa dem, waaw wala déet? Dualité bi am aussi, deuxième question mooy dualité bi am diggante le président ak le premier ministre au sommet de l'État, nan nga ko gisee?
Bon, dialogue bi, bien sûr, le président soo wootee kay dañ koy wuyu ji. Kooku je pense que ci esprit républicain, président bu wootee da nga ko war a wuyu ji. Kooku y a pas de problème. Man gisuma lu tax du ma ko wuyu ji.
Lu ñuy waxtaanee?
Mais je pense ah.
Lu ñu fa war a waxtaanee?
Mais président mooy créer règle bi ñuy waxtaanee, ñun ko mënuñ ko wax.
Terme de référence.
Waaw, moom moo koy wax. Mais je pense que li ci ëpp solo rek mooy ñëpp xam nañ ne waxtaan wi bu mu nekk waxtaanu politique. Sénégalais yi dañoo sonn ci politique. Nañ waxtaanee lan mooy développer réew mi, lan mooy tax xol yi ànd, lan mooy tax ñu liggéey, parce que yoon kii Yàlla li mu wax ci Alxuraan: wala tanaazaa'u fa tafshalu wa tazhaba riihukum. Nee na bu ngeen di xëccoo, Yàlla day yóbbu seeni chance. Waaw, day yóbbu seen chance. Kon xeet woo gis xëccoo nekk fa ak coow nekk fa, xamal ne seeni chances sont limitées, sont très limitées. Moi je pense que dialogue bi li ci ëpp mooy vers le développement, sans, c'est-à-dire ay diversion idée mën naa nekk. Ah, qui va te dire que ici Sen TV, la direction Sen TV bi fii, bon, je donne un exemple, maa ngi nuyu Fatou Gueye, kooku sama doom la. Sama doom la ci ñaar yëpp.
Mi ngi Yónnee, mi ngi yónnee nuyoo sànq ci yow.
Waaw, sama doom la ci papaam. Sama jabar la ci jëkkëram, ndax jëkkëram ñoo bokk ndey. Dégg nga, kooku vraiment tamit ci man la njëkk a liggéey. Kooku maa ngi koy nuyu. Mais mën na am ki topp ci moom wala daafam, tout ça, léeg-léeg ñu am ay diversion wala yéen ngeen am ay diversion. Li ëpp importance moom mooy mu bañ a nekk loo xam ne nii day fis nit ñi di ko di ci commentaire. Man li may gis entre le président ak le premier ministre, gisuma ñoom ñaar ñu def confrontation, mais seeni nit ñi ngi def confrontation. Waaw, mais
Président nee na waxu kenn nit xultu la, xultu.
Ah.
Xultu.
Waaw, mais est-ce que xam nga Xam nga, wax bu nit waxee rek nga moomalee ko diw rek, c'est-à-dire mooy li ma lay wax, nit, xam nga, doomu aadama, comme li ma wax léegi ci kii sama kii boobu fàddlu li ma wax, nit ñi jëlee ko feneen.
Président nee na kenn koy wax xultu la.
Xam nga, doomu aadama da ngay rafet njort, nit dañuy rafet njort. Nit bu mu wax dara nga jël ko rek yóbbu ko fenn. Man je pense que Sénégal fi mu toll nañuy rafetal dégg-dégg yi, nañuy rafetal dégg-dégg yi. Bon, mais ñoom ci seen bopp tax ils ont la responsabilité d'éclaircir ni ñuy wonee ci mbedd mi. Dañ fexe tamit ba pacifier seen nit.
C'est ça.
Parce que nit ñi benn ñoo ko bokk, parce que ay sénégalais lañ. Bu ñu wonee jam kii boo xam ne ba ay nit xuloo fi xuloo fi, ñoom ñu juboo ëllëg, parce que plus tard danañ mos a juboo. Buñ juboo dana am ñoo xam ne nii danañ sëgg. Da nga gis xuloo xeex boo xam ne nii ña ci seen yoon nekkul, buñ paree ñooy gën a noonoo.
Dëgg la.
Parce que fekk nañ ñu waxante wax boo xam ne nii mënatuñoo ànd. Je pense que loolu lépp dafa, en tout cas réew mi fi mu toll, àdduna bi fi mu toll, xuloo ak xeex ak werante ak teqtalante, ah, Sénégal ay ñàkk rek.
Soxlawuñ ko, waaw.
Waaw, Sénégal ay ñàkk rek. Waaye nag débat bi dafa mel ni nit ñi loolu lañ bëgg. Soo ubbee tey looy wax lu dul diw nee na, diw nee na, parce que suñ société bi nag moo xaw a.
Mooy lan, société bi?
Suñ société bi.
Waaw.
Waaw, mais loolu il faut que ñu dindi ko. Dañ koy dindi. Gis nga, éducation du jeex. Man bi ma ñëwee, comme ni ma la wax, mairie Kaolack, ma am fa problème yooyu, mais biñ demee ba juboo ba d'accord, dama ci jël ñenn, ma ànd ak ñoom génie militaire, militaire ci camp bi, sol t-shirt comme ñoom, ñu formé ñu ci utilisation réseaux sociaux, ci respecter nit, ci kilifa, tout ça. Tey waxuma ne ñëpp noonu lay mel, mais la plupart d'entre eux, maire yi bu 15 heures doo gis kenn, bala ñoo ñëw liggéey si ay 11 heures. Mais léegi da ngay gis 8 heures ña nga fa, léeg-léeg da nga leen gis ñu nekk ba ay 20 heures. Parce que dañu bëgg liggéey bi. Xam nga, liggéey li ci ab solo nga bëgg ko.
Nga bëgg ko.
Liggéey bi li ñu lay fay baax na, mais nga bëgg liggéey bi. Voilà, da ngay gis ñoo xam ne sax ci fii am ñàkkul ñoo xam ne nii moom boo leen nee wàcc leen sax duñu wàcc, mais am na ñoo xam ne nii buñ nee teng rek départ nañ dem seen yoon, ah.
Ah, ci ay nitam la. Mën nañ xaar nga bokk 2029, Alima, nga may ma bokk.
Waaw,
2029.
Bien sûr.
Xëccoo gi bëri na dem, mais tamit réew mi tamit demagul fenn, nit ñi di wax ci waxu campagne.
Waaw, loolu nag teel na, teel na nag. Man je pense que du fait que États-Unis réew mu mag la, te 2000 te 4 ans la ñuy nommé, la ñuy élire, te 2 ans yi dañ lay wax mi mandat. Moi je pense que ndegam ñun ñi yor maire la ñuy évaluer naan ñu 3 ans, waxantuma la ak état. Xam nga, état maire amul doole de. Man wax dëgg Yàlla maire Kaolack.